Asalaamaaleykum yéen sunu ay internet, rawatina internetu inforewmi.com, di dellu di leen nuyu, di leen ziarat bu baax, di leen dalalaat jàmm ci seen émission Gindeeku, ni ñu koy defee saa su ne, di ci dalal ku nekk, di ci waxtaanee lu nekk itam. Ba tey nag ñu daal di ñëwaat rek fi nga xamante ne moom miin ngeen ko sax léegi, muy Yoff Apecsy. Bu ñu waxee Yoff Apecsy nag, seen xel dootul dem rek ci kudul ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Djibril Diallo. Laata maa xuus dugg ci waxtaan bi rek, gannaaw ba ma ko nuyoo ba pare, ma bàyyi ko mu nuyoon teeg internetu inforewmi.com.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Asalaamaaleykum soxna Fatima, asalaamaaleykum yéen waa internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp incha Allah.
Cheikh Djibril, gis nga yoon yiñ fi jot a jaar yëpp, liñ fi waxtaanee am solo lool, askan wi itamit nangu ko itam, muy lépp lu jëm ci wàllu alquran ak faj bi nga xamante ne moom ngay def, muy lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle ak médecine prophétique, ba ci wàllu ventouse bi ak itamit ni ngay moccee rek rab yeeg yooyu ci wàllu alquran ba doo ci rax leneen. Loolu waral rek ñu lay laaj, Cheikh Djibril moom boobu ba léegi gisuñu ko muy jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy bind ay téere wala ay ne la bindal takkal lii wala yu demee noonu. Ñu lay laaj rek lan moo waral moom Cheikh Djibril moom yu demee noonu moom du ko faral di jëfandikoo.
Waaw soxna Fatima, comme niñ ko alquran jàngalee ak niñ ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko doon dundee mook ay saxaabam, comme ñun noonu lañ koy respecté incha Allah. Bon, da doon loo xamante ni ñun alquran bi comme ni mu wàccee looyu nañu jël mocc ko ci ndox wala ñu bind ko comme ni mu wàccee noonu, ñu def ko ci ndox jox ko nit ki mu sangoo ko. Moo xam rab da ko jàpp, moo xam dafa am ay blocage, moo xam dafa am ngelaw bu nekk ci moom, moo xam cat da ko sonal, parce que alquran moom bàyyiwul dara. Xam nga ayatu sixra yaa ngi fi, ayatu xifza yaa ngi fi, ayatu ayni yaa ngi fi, lépp xam nga pour nit ki daal ak jafe-jafe boo mënta am ci kàttan Yàlla incha Allah, alquran moom pare na pour dindi ko daal ci kàttan Yàlla incha Allah.
Waaye dañu gis ni comme ñaan d'habitude ñu koy faral di def, xam nga ñi ñaan moom bari nañu ay façon, te saa su nekk itam ku nekk ak li la Yàlla may. Ñu gis ne tamit, waaye ndax buñ la laajee ndax nangu nga tam ñi nga xamante ne ñuy ñaan di jëfandikoo yooyu, muy bind téere di ko takk, wala ba ci yenn ay jaaro sax nga gis nit di bind dara di ko dugal ci jaaro, yëpp ay gàllaaj lañ, ndax dañoo gis ne lépp mu mel ni alxuraan dañ koy bindee, kon ba tey dagan na?
Waaw soxna Fatima, xam nga ruqiya mooy asrarul quran comme ni ko alquran jàngale ak sunna. Ñu bëri ñooy takk gàllaaj, te gàllaaj nit ki waroo ko takk, surtout gàllaaj bi nga xamante ne ay xaatim lañ ko composé, ñu naan tey jii ay tur Yàlla lañ ko composé, xam nga boole ko ak say biddéew. Te boo xoolee tey jii loolu noonu nekk na loo xamante ne lu araam la. Ñenn ñi tamit parfois da ngay gis ñu jël ay jaar naan ay jaaro Souleymane wala ay xaatim Souleymane, te ñoom amaana ñoom jànguñ wala buñ jàngee tamit amuñ dégg-dégg bi, parce que Yàlla nee na buy wax toujours borom xel lay wax ak Yàlla mooy naan ci alquran: wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Kon Yàlla wane ne ni Suleymaan ne woon njabarkat. Suleymaan da doon yenent boo xamante ni Yàlla da ko mayoon mu jiite njanaaw yi, jiite jinne yi, jiite nit ñi, xam nga Yàlla may ko tamit muy wax ak ay xorom ndom ay lépp. Mais tey ji ñii nga xamante ni dañoo dëgër fit, dañoo toog di naan ay carrément Souleymane day xaatim, wala ñu jàpp ni yent Yàlla Moussa tamit day xaatim, naan ñu koy tuddee ay téere na ay umu Moussa. Te loolu yëpp danger la, parce que ñoom seen kiraama yooyu ñu amoon, xam nga ñu koy doxee, Yàlla moo leen ko joxoon. Amaana ba tey am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen ko, mais ci kaw ni ko alquran jàngalee ak sunna comme noonu. Mais tey jii takk ay jaaro def ci ay gàllaaj, wala takk seen ndigg ay gàllaaj composé ko ay turu malaaka wala ay yeneen tur nga naan tur Yàlla, déjà loolu shirk bu bon la. Xam nga loolu nit ki da ko war a moytu incha Allah. Te gàllaaj nekk na loo xamante ni réseau la ak shayatin, moo xam gàllaaj bi la bii nekk ci ndigg li ak bii nekk ci loxo bi, moo xam yi nga xamante ni dañ ko def mu doon jalan wala mu doon xàmb, lépp da doon réseau boom, réseau shayatin la. Te Yàlla da ne yow doomu aadama bi, problème boo munta am, boo ma ñaanee ma may la. Mais pourquoi pas tey jii nit ñi am na ñoo xam buñ génnul seen kër tey jii takkuñ seen gàllaaj duñ am kóolute, te pourtant ñoom war nañ mën a xool kan moo leen aar buñ nekkee seen biir ndey ba ñu màgg toll nu ñu toll. Nga xool ci misaal tey jii ñenn ñi nga xamante ni dañu doon jigéen bu wérul, ñu takkalee benn gàllaaj durant 9 mois, jour bu mu waree accoucher nga gis sage-femme day ñëw dagg gàllaaj bi. Mu mel ni tey jii sage-femme bi mu ëpp xam-xam sëriñ bi. Kon bu fekkoon tey jii gàllaaj boobu da ko doon jëriñ, xanaa jour boobu final bi, jour boobu la ko war a gën a yittewoo. Mais dañuy gis carrément foofu Yàlla nee na moom mooy oyofal jurkaay, moom mooy yombal tamit li nga xamante moo war a nekk. Te nañ xam ne tamit carrément jàngoro bu ne tamit mun nañ ko faj ak bu mu munti doon ci kaw alquran sunna. Mais da ngay gis ñenn ñi parfois dañ naan dañuy yokk ay wërsëg. Wërsëg fi ko Yàlla yemale rek la yemale, bis boo ko jéggaanee feneen loolu sàcc la. Mais ñenn ñi da ngay xool dañuy toog Seen coin wala di naan ay carrément man a mën a mën a. Moo tax ñu naan baatu maamun baat la boo xamante ni baat bu danger la. Comme tey jii ñi ko ñeen ñi di naan ay Yàlla bu nangoo bu nangul, subhanallah. Yàlla ji da doon koo xamante ni ku bëri yërmande la, da doon koo xamante ni ku bëri sutura la. Moo tax parfois nit dina fëgg dënnam, dinaa mën a Yàlla day rocc barke boobu nga xamante ne da ko joxoon, parce que dana da fëgg dënnam yëg ni moom moo mën lépp, te Yàlla moom mooy borom kun fayakun. Comprendre ñenn ñi dañuy dem ba fëgg seen dënn di naan carrément ñoom am nañ ay xaatim kun fayakun, fu ñu ko teg teguñ ko ci Alquran, teguñ ko ci sunna, te loolu ñu def yëpp ñoom ñoo composé. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mosu koo gis mu takk gàllaaj, saxaaba mi kenn gisu leen ñu takk ay gàllaaj. Suñu mag yu baax yi fi nekkoon ñëpp Alquran lañ doon demee. Xam nga ñoom Alquran danañ jaraloon sax ñu teg ko ci kaw ñoom ñu tëdd suuf ndax fonk Alquran. Te Alquran képp ku ko fonk moom, incha Allah, lépp loo dugg, lépp lu munti doon, Yàlla da koy barke, lay barke sa njaboot. Nga xool tey jii ñi nga xamante ni dañuy jël seytaan yi féetewoo ko, jiital ko seen lépp. Nga xool tey jii fu ñu mujjee ñoom ak fan la seen famille mujjee, toujours ci ay toroxtaange ak ay gàllankoor yoo xamante ni kenn mënu la koy expliquer. Boo xoolee gàllaaj, bu fekkoon tey jii da doon avancé loo réew, wala ñu ne tey jii ay sacrifice day avancé loo réew, kon ñun africain war nañu avancé bu yàgg. Fii ku fi gën a ñeme Yàlla amul quoi ci côté shirk, mais terewul ba léegi mënoo avancé parce que seytaan mënul avancé loo dara, Yàlla rek mooy koy avancé loo, incha Allah.
Yàlla rek mooy kuy avancé loo, ni nga ko waxee, loolu moom kenn du ko werante. Comme waaye fii, comme suñu réew, réew Sénégal, dañu gis ne comme ba ci suñu maam yi, mu mel ni dafa am lu ñu fi maam, li ñuy wax rek, lu ñu fi maam yi bàyyi lool, ñu gëm ko lool tamit. Waaye tam am loo xamante ne xëy na di nga ko nangu, ndax ku mel ni man wala keneen ak keneen, am na ñoo xamante ne seen àlluwa soriwul, xamuñu yan saar ak yan ak yan la ñu war a jëfandikoo ba mu aar leen. Xam nga dañuy jóg dem ci ku mel ni Cheikh Jibril wala keneen ak keneen, bu ko defee da leen di bindal lépp loo xamante ne buñ ko jëfandikoo da leen di aar. Te léeg-léeg day nekk téere wala, mais yëpp alxuraan lay doon daal.
Fatima, lu jiitu avant tout xam sa diine farata la. Boo xoolee tey jii suñu ñàkk ca suñu càggante bokk na ci li nga xamante ni dañoo jox favori àdduna. Mooy lan? Français bi lañ gën a jiital alquran bi. Dangay xool xale boo xamante day juddu tey jii, ñu jiital ko français bi, da nga war a tekki ëllëg, lii moo la war a mën a yor, moo war a yor sa njaboot. Nga xool tey jii Yàlla, nit ki bu faatoo du la laaj ñaata baccalauréat nga am, ñaata BFEM nga am, ñaata entrée en sixième, ñaata immeuble nga fi bàyyi. Yàlla mu lay laaj: man rabbuka, kuy sa borom, man diine ko, luy sa diine. Comme bu fekkoon tey jii alal dafay jëriñ, alal nit mun na cee jaam Yàlla, mooy lan? Di ci jàppale nit te Yàlla tax. Mais lu jiit avant tout mooy xam sa diine. Xam sa diine mooy lan? Xam ni ngay jaamu sa borom, xam kuy sa borom, xam li tax sa borom wàcc la ci kaw suuf.
Kon est-ce que jotul ñu delluwaat, ni nga ko wax rek, delluwaat ci diine, dem jàngi? Parce que am na mag ñoo xamante ne ci ñi ma ko sañ a wax, ñenn ñi Fatiha bu mokk sax xam nga mënuñu ko tari. Donc ñooñu xëy na dina xaw a difficile ci ñoom ñu toog rek ne dañuy jàng alxuraan et tout. Donc gisoo ni kon jot na ñu delluwaat daal dem jàngi? Kon loolu nga gis.
Waaw soxna Fatima, jàng moom du wees, jàng du wees, parce que nit ku nekk war nga mën a xam ni carrément alxuraan lépp shifa la, mooy day faj. Mais tey jii dangay xool ñenn ñi, comme li ma la wax, dañoo sàggan ci trop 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 ci côté alxuraan. Dangay xool ñenn ñi tey jii bu ñu yóbbu seen doom école, dañ leen solal yére yu rafet, xam nga, ñu organiser ko ba mu rafet. Mais bu fekkee tey jii alxuraan, ñu xool sa yére boo xamante moo gën a tilim, culotte bu gën a forox, ñu jël ko jox ko sa doom. Loolu, n'est-ce pas, loolu respecté ñu alxuraan daal. Te nit ki da nga war a jox cër alxuraan, parce que Yàlla moom moo ni alxuraan ëllëg yawmal qiyaama day ramb. Kon nit ki toujours war nga cee mën a def attention. Kenn déggul kenn ñu ne alal ëllëg day ramb, mais alxuraan lañu day ramb ëllëg, incha Allah.
Kon su ma la déggee bu baax ci sa ay kàddu, kon mel na ni képp koo xamante ne daal jàng sa diine, jàng alxuraan ba xam li la Yàlla wax, soxlawuloo di génn di dem di seeti ko mel ni Cheikh Jibril wala keneen. Yow fi nga toog sa biir kër, sa biir néeg, mën nga aar sa bopp ci lu mu mënti doon.
Waaw, ci ndimbalu Yàlla, parce que dafa mel ni tey ji nga feebar, nit ku nekk ak li ngay def ci foo ko teg. Parce que jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam dañoo faj ci alquran. Xam nga tey jii dafa mel ni sa bopp di metti, nga jël dem pharmacien, nga ne carrément pharmacien bi dama bëggoon nga jaay benn paracétamol, mais da nga sabab lu jug dem te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg, garab bi la pharmacien bi jox, jàppal ni garab boobu wéralu la. Pharmacien bi la digal loolu, jàppal ni wéralu la, mais da nga sabab lu Yàlla barkeel ko. Kon dafa mel ni nga ne tey jii Yàlla même alal rek, xam nga, nga toog sa biir nekk, croiser les bras, taal sa ventilo wala taal sa clim, nga ne Yàlla baax na. Déedéet, foog nga génn mbëkkante ak moom. Ci biir mbëkkante bi nag ci la Yàlla di barkeel, jaarale ci ay loxo doomu aadama, Yàlla wërsëgal la, incha Allah. Te képp koo xamante ni judd na ci kaw suuf, bi nga nekkee sa biir ndey, bi nga fa amee 4 weer, ci la Yàlla bind li nga war a am yëpp si àdduna. Soit que nag parfois cheytaan dina def ay blocage, xam nga, Yooyu am na ay ayaat yu koy dindi, wala lu mel ni ay cat parfois dina ko dindi, parce que yéen tamit moo ngi koy wax ci benn xadis, mu naan bëri na ñi nga xamante ni tey ji sama askan faatu nañ wala ñu ngi am ay gàllankoor, fekk cat moo leen yàqal. Kon cat dafa doon loo xamante lu garaaw, dafa mel ni nga romb benn garab, chaque jour nga naan garab gi, garab bi yàggee da ngay gis mu wow. Te soxorante bi aussi dafa bëri, parce que dañoo ñeme affaire mystique. Tey ji bu ñu gisee tey ji Fatima di dem, wala ñu gis tey ji Babacar di dem wala Ousmane, dañ naan carrément Babacar pourquoi pas mook sama doom ñu doon foo tey ji, non tey damay def le tout ba gor tànk yi ba du avancé, xam nga. Mais toujours nit ki mooy di Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, boo juddee pare fajar da nga war def say adkaaru sabaxal masa, guddi dama koy def. Boo ko mënul, Fatiha du'a la, ayatul kursi du'a la, ay ixlaas du'a la, falaq du'a la, naas benn du'a la, même boo mokkalu yooyu Fatiha kese du'a la incha allah. L'essentiel Yàlla yéene lay nangu. Booy julli yéene, lépp looy def yéene. Te gàllaaj nekk na loo xamante ni gàllankoor lañ ko mën a tuddee. Boo xoolee tey jii booy dee doo yóbbu gàllaaj, booy dund tamit booy gane si àdduna tamit doo takk gàllaaj. Comprendre, booy dem Màkka doo takk gàllaaj. Te tey jii ñi nga xamante ni tey jii dañoo taxaw naan ay xaatim la ñuy def wala def yenn genre fétiche wala yenn genre liggéey, bu ñu duggoon Màkka tey jii nga gis dañ leen di faat. Parce que lu tax? Parce que lu ñuy def dafa araam. Bu ñu fa duggee tey jii dañuy làqatu làqatu yu métti, parce que xam nañ buñ la gisee dañ leen rey, xam nga.
Mais ba tey dàqoo ni ci àdduna bi nit ñi ku ci am jafe-jafe lu mel ni comme sànq junj nga ko, lu mel ni cat wala ay soxorante bi, liggéeyante bi, xam nga bëri na si jamono ji, loo jàngi jàngi jàng ak loo mën a taril taril sa bopp tamit, dàqoo ni mën ngaa génn dem seeti ku mel ni Cheikh Jibril mu bindal la dara jox la.
Waaw, loolu am na, parce que nit ci li ngay liggéey mooy lan, ñun jàng nañ luy alquran, xam nañ tamit lan mooy faj, yaa ngi dégg ci aayaat yi, xam nañ tamit yenn composants yi ci yenn feebar yi, mooy ku nekk ak sa métier bi ngay def. Mais ci sa biir métier da nga koy teg ci yoon, Yàlla barkeel ko. Barke moo am solo ci nit. Nit bu fekkee yow da nga topp li la Yàlla digal, nga respecté ko, aussi tamit nga ormal doomu aadama yi, Yàlla dalay may diñ naan istijaab, lépp loo ñaan Yàlla da koy nangu. Dangay xool tey jii ñaanu malaaka Yàlla du ko delloo ginnaaw, parce que dañoo déggal Yàlla. Ñaanu yenent Yàlla du ko delloo ginnaaw. Nit ku baax tamit bi nga xamante ni day sella tamit, lépp lu mu ñaan ci kàttan Yàlla incha allah mu tekk ci yoon, Yàlla da koy barkeel incha allah, ak lu munti doon Yàlla da koy barkeel, parce que Yàlla rus na jaam bi nga xamante ni da koy sàbbal di ko wéetal toujours incha allah.
Waaye ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy yëngu ci wàllu bind xaatim yi ngay wax, mooy comme ñu jëfandikoo wàllu lasraar ak yeneen yu ni mel, ñooñu itamit su ma la laajee ndax di nga nangu ne ñaan yi nga xamante ne moom la ñuy def tamit, liñ ci bëgg daal léeg-léeg dinañ ko ci am, donte ne sax mu mel ni nga ni waruñu koo def.
Waaw Fatima, léeg-léeg ñoom dinañ def mu réussir. Mooy li ma waxoon sànq, yërmande Yàlla xoolul yéefee bi, xoolul kenn. Dangay gis nit koo xamante ni yaa ko ëpp doole fuuf, nga wéet ak moom, jàpp ko dóor dóor yu métti, te pourtant Yàlla mënoon na laa woon boppam ci saa si, mais Yàlla day toog di seetaan parce que moom dafa maandu. Leneen li ci topp mooy lan, man avant may jàng alquran lasaraar laa njëkk a jàng, parce que loolu laa fekk suñu waa kër di def, te ay sunguf ak reen ak yooyu yaakaar naa ci pël lañ gën a xam. Man amul lu mu ci jàngul ci côté xam-xam boo xamante ni xam-xam bu ñuul la, moo xam ci côté lasaraar bi. Am na yoo xamante ni man du ma doon tëdd bay guddi, sama maam yee ma, mu ne ma carrément jugal jàng lii, ma jàng pare, su ma yee mu ne essayé ko, te dama koy essayé day réussir. Mais tey jii bu ñu la nee tey jii lu ñu koy defee tey jii, yow boo xoolee dëgg-dëgg di nga xam ne carrément lii shirk la, dafa doon loo xam lu danger la, te lépp loo xamante ne da nga ko bàyyi te Yàlla rek tax, Yàlla jox la lu gën loolu. Te xam naa ne alquran Yàlla moo ne nit ki boo demee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nit ki boo demee ba xamatoo fa jëm, delluwaatal ci alquran ak sunna. Te bu ma demee ba xam ne carrément lii danger la, te ci kaafir la ñuy delloo, kon ñu delluwaat jégal suñu borom, parce que Yàlla de mën a jégal lépp ba mu des shirk, mooy bokkaal Yàlla, ba mu des tamit fen. Parce que boo xoolee tey jii ñu bëri ñoo ngi seet wala def ay listaxaar wala def ay xalwa, mosoo dégg benn sëriñ boo xamante woo nañ ko tey jii ñu naa nga defal ma lasra, defal ma lii listaxaar wala fanaanal ma, mu ne la waaw feesal na. Xam nga ñoom bu nekkee 100 nit sax dañ lay woo, dañ naan waaw, bu ñu yeewoo ku nekk ci ñoom taxaw ñeme Yàlla ba dee, xam nga di wax lu leen neex. Te Yàlla nee na rëbb na koy fen, mooy alaa laanatullah alal kaadibin. Te nit ki tamit xamal ni ëllëg sa diggante ak sa borom du métti, sa diggante ak jaam bi moo gën a tar. Kon loolu dañ cee war def attention bu baax. Te nit koo munti gis ci àdduna tamit, ci li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Te boo bëggee tamit mu barkeel, da nga koy teg ci yoon incha allah.
Waaye gisoo ni tamit ñi nga xamante ne ñi ngi koy def di yëngu ci wàllu woowu, est-ce que gisoo ni dañ koo teg fu wóor ci seen diggante ak seen borom? Ndax booy xool ñoom itamit ay jullit lañu, dañuy jàpp di julli di jaamu Yàlla. Kon est-ce que gisoo ni am na fu ñu ko teg daal ci seen diggante ak seen borom ba wax ko mën a def?
Waaw, même man ay zaman loolu laa ko foogoon, dama foogoon ni lii nii nekk na loo xamante ni lu dagan la.
Mais booy gestu dëgg-dëgg di nga xam ne carrément lii teguñ ko fenn, parce que doon loo xamante ni dañ naan maam yi la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee Màkka, am na yu mu fekkoon ci Kaaba gi, mais Alquran dafa ñëw: wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Lépp lu dëgg daf fay jóge, xam nga. Te ay maam yi ñoo ko fi bàyyi woon ak genre yooyu, loolu du wax. Li fi Yàlla teg mooy wax, te ci loolu la ñu war a topp tamit. Ku ci bëgg a mucc, loolu ngay mucc. Te nit ñi tamit nañu xalaat ne carrément yow boo ci nekkee dëgg-dëgg di gestu yu baax, di gestu bu baax, di nga xam ne carrément li nga teg nii tegoo ko fenn. Te lu gën a danger mooy di liggéey dara nga yaakaar ni yaa ngi ciy jaamu sa borom wala yaa ngi ciy jox say njaboot, te ëllëg Yàlla dina laaj dërëm bu nekk noo ko lekkee. Te ëllëg ñun kese ak suñu bàmmeel mooy tax lépp luñ ciy def dañ ko xool bu baax a baax, parce que aduna du dara. Ci zamaan bi ngay def lu bon, wala zamaan bi ngay shirk di bokkaale, wala zamaan bi ngay wax lu dul dëgg, Yàlla mënoon la cee faat. Kon avant dara di la ci jot mooy jégalu sa borom, nga deltuwaat ginnaaw, nga xam ne carrément Alquran shifa la. Boo ko tegee comme ni ko Alquran jàngalee ko sunna, incha Allah da nga gis mu barkeel. Da ngay xool tey jii man bëri na tamit ñu may faj ci ñoo nga xamante ni asra lañ doon def, te ñoo ko doon jàngandoo, di duggandoo ci àll bi di jàng ay garab. Tey jii ñoom ñooy am ay jafe-jafe, ñu ñëw ñun ñu leen di faj. Du nekk nekkul question affaire bàqu la, mais da lay wóor ne rek carrément teg ci li ngay liggéey ci dëgg, Yàlla da koy barkeel. Te aussi tamit loolu rek tamit mooy njëkk, te loolu rek tamit mooy mujj. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla barkeel, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatul mustaqim. Ki ci réer, ki fi réer tamit, Yàlla na ko Yàlla gindi teg ci yoonu siraatul mustaqim. Ki fi nekk ci jafe-jafe tamit ak jafe-jafe ba munti doon, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla oyofal, incha Allah.
Kon daal su ma déggee Cheikh Djibril moom mooy ñi nga xam ne ñi yëngu ci wàllu woowu, ay bind xaatim ak yu mel noonu, loolu moom amaana ñu ngi koy def sax ba léeg-léeg ñaan yi ñu ciy def itamit résultat bi ñu ngi ko ciy gis, waaye daal dafa doon loo xamante ne Yàlla daganal lu ko, kon du loo xamante ne daal lu baax la. Waaye su beneen laaj bi ma leen laaj mooy ci bind jàng alxuraan boobu nga wax ne alxuraan, comme ni nga ko waxee rek, bàyyiwul dara, mën na laa musal ci lu nekk, mën na faj lu nekk itam, waaye dàqoo ni xëy na doo ko bind gàllaaj nit di ko takk, waaye di nga ko bind xëy na nit sangoo ko, loolu moom mën naa nekk.
Waaw, dañ koy bind nit di ko sangoo. Mooy lu ma la waxoon sànq rek, mooy aaya yi, aaya bu nekk am na loo xamante ni ci lu muy dox. Mooy su fekkee côté njabar am na aaya yoo xamante ni yooyu pour njabar la, bu fekkee côté nit ku tëju am na aaya yoo xamante pour loolu la, bu fekkee nit ki nga xamante ne aussi dafa am ay cat wala am yeneen yoo xamante ni dañ ko def ci yaramam, Alxuraan moom bàyyiwul dara. Mais lu gën ci lu sunna jàngale mooy mocc ndox nga tëfli ci nit ki sangoo ko, comprendre. Leneen lu ci des, am na ay garab yoo xam ay composant la yu nit di naan wala yu nit di diwoo, nga xam dañ koy mocc, lépp loo xam lu nekkoon ci yaramam incha Allah mu dañ ak jafe-jafe bu munti doon. Yàlla moom ku bëri yërmande la, te boo yéenee def li ngay def te nga tekk ci dëgg, incha Allah Yàlla da koy barkeel.
Kon daal ñàkk dagan boobu ngay wax, kon loolu moo waral Cheikh Djibril moom wax nañ ma sax ne ñi nga xamante ne ñoom lay faj, képp ku ci ñëw takk li nga xamante ne moom mooy téere wala galaaj, dala koy tekkiloo ba mu set, te mu mel ni sax tamit bu paree ci loolu galaaj yooyu dootu ko jëfandikoo.
Waaw, parce que bëri na ñoo xamante ne ñoo ngi faju, ñu naan carrément yàgg nañ di faju, dem nañ façon sëriñ bu nekk te fekk wéruñ. Te Yàlla danaan fadkuruni azkurkum washkuru wala takfurun. Yàlla boo ko nekkalee mu nekkal la. Kon pour nga yërmande Yàlla ak Yàlla sécuriser la ci li nga nekk, foog nga tekk ci dëgg. Tekk ci dëgg mooy comme ni ko Yàlla waxee, nga xam carrément luy shirk, parce que Yàlla mooy naan ci Alquran shayatin ins wal jinn. Ñu bëri ñoo ngi koy jàng te xamuñ, amuñ dégg-dégg bi. Mooy am na nit ñoo xamante ñoo shayatin dañuy jëflante, dañuy woote ne ñoom diine lañuy woote woo nii de, loolu la ñuy won nit ñi ñëpp, mais li ci biir nag bul comprendre. Parce que man li may wax nii xam naa baax fi mu nga teg. Te lu gën a danger ci Alquran mooy nit ki nga xamante ni jàng nga xam ba pare ngay def lu la neex. Te xam-xam bu la ko Yàlla dénkee, amul tax mu dénk la ko, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni Yàlla amaana mënoon leen ko jox, xam nga, jox leen ko mu dénk la ko. Kon yow ci mission boobu nga xamante ni Yàlla dala ko teg, boo ko tegul ci yoon ëllëg yaag sa bàmmeel moom incha Allah bu la Yàlla jégalu moom dina métti trop incha Allah.
Daa mel ni Cheikh Djibril moom ci li muy yëngu muy rek wàllu alxuraan nga xamante ne kenn du ko lam-laame, loolu dafa dem ba ni ma ko waxee rek ay client am ba ci ay ñi muy faj day dem ba da leen di xiirtal ci loolu daal, ba tax gàllaaj yu ñuy takk ñu daal di koy dindi rek jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy alxuraan. Léegi Cheikh Djibril, xam naa ni waxtu bi sax li ci des daanaka bareetul, ma bàyyi la rek ci alxuraan boobu ngay wax ak ñi nga xamante ne sama classe geek ñeneen ñi nga xam ne seen àlluwa soriwul, yow lan nga leen di baaxee rek ba nga xamante ne saa bu ñu amee jafe-jafe wala problème mën ko saafara seen bopp te duñu sonn di génn di dem ñu leen di defal ay xaatim ak yu mel noonu.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, xam nga Yàlla nee na buy wax borom xel lay wax ak ñi am xel. Bu fekkee dégg nañ baax a baax li ñuy wax, dinañ xam bu baax a baax li ñuy wax lan la.
Parce que tey jii da ngay xool nit ki, yoo xamoo luy sa diine, xamoo nu ñuy sangoo janaaba, xamoo sa environnement nu war a dundee ci kër, te loolu am important la, parce que ñun ak shayatin yi ñoo dëkk ci biir kër yi. Bu fekkee yow moytuwoo wala yow aaroo sa bopp nu nga war a aaree sa bopp, mooy sa biir kër, mooy doigt yi nga war a def ak sa environnement di lekk timis bu jotee tamit, xam nga, nga jël ndab yi dëpp ko. Boo xoolee tey jii désordre dafa bëri ci biir kër yi yoo xamante ni, wala di jël ay gàllaaj di ko takk ci ay kër, wala dafa suul ay affaire, te fekk yooyu yëpp ay affaire shayatin. Moo tax bëri na ay kër yam dañuy jékki-jékki gis ñuy tàkk, comme parfois kër yi may dem di fay ñuy tàkk ñuy fay, wala kër yi nga xamante ni parfois day nekk kër yoo xam chaque jour fitna la, ay problème yu dul jeex, wala ku fa dëkk day faatu. Fekk yooyu yëpp ay affaire gàllaaj yu bon la yoo xam ne ñu fa def. Moo tax yooyu noonu danger la daal. Moo tax nit ak jafe-jafe boo munta am, avant ngay def dara, jàppal julli ñaar ràkk ak saar boo mënta jàng nag, mais jiitalal faate nga jàng saar boobu. Boo sujjootee nga ñaan Yàlla ak ci loo ko mënta ñaan ci kàttanam, nga ne Yàlla gindi ma, Yàlla dina la teg ci yoon bi incha Allah.
Kon daal su ma la déggee, jàng moom, comme ni nga ko waxee rek, loolu moo war a njëkk ci doomu aadama bi. Ku jàng daal ba mokkal, xam diineem, lan la ko Yàlla wax ba ci alxuraan ak lépp, amaana ci dundam du am yenn jafe-jafe yi ba ci lii tax muy dem di seeti sëriñ ba mu koy bindal yooyu. Kon dina war a mën a aaru daal, aar boppam, aar këram, aar njabootam, lépp ci alxuraan.
Waaw, da ngay xool tey jii saxaaba yi nga xamante ni ñoo doon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn bëriwul ci ñoom ñu ci mokkal alxuraan, mais ngëm-ngëm lañ doon demee te Yàlla rek tax moo taxu ñu def. Umar bun Xattaab, boo xoolee, Yàlla may na ko force boo xamante ni koñ bu mu jaar 40 jours seytaan du fa jaar. Lan moo ko may loolu? Gëm lu muy def, ànd ak ragal Yàlla bu dëggu. Yeneen saxaaba yi ku nekk ci ñoom ak loo xamante ni du la Yàlla may ci sa foor. Moo tax nit ki boo dëggoo nga mel ni nga mel, seytaan ñemewu la. Seytaan bu amoon kàttan faat nañu bu yàgg, parce que moo ñu fi jiitu fuuf, te lu ne moo ngi koy def mook njabootam. Te seytaan dafa am ay njaboot yoo xamante ni yu mu gën a favori, mooy ku ci mel ni Daasim, ku ci mel ni Zalnabut, ku ci mel ni Arab. Kenn ki mission mooy lan? Muy dem ci marché yi, képp ku mu gis kuy jaay, moo xam da ngay peser, mu ne la carrément lii même bu matul sax, xam nga, profité nga jox ko quoi. Bu fekkoon liibar ak genn wàll liibar la, mu def loolu liibar. Bu fekkee nit ki nga xamante ne aussi day delloo weccet, toujours ñu indi ay affaire daal yoo xamante dañuy def la tout sàcc juróom wala sàcc fukki doom, ngay xeeb loolu, te fekk bàkkaat bu rëy la. Te Yàlla boo xoolee aay yi mu wax ci alquran yëpp, ci côté ay aw fulkay la yi ngay dégg yëpp ci alquran, Yàlla moo ñu ci wax ci wàllum peser. Kon toujours nit aussi nañ ci def attention. Keneen ki mission mooy lan? Mooy yàq affaire sëy. Moom toujours mu mënta def ba yàq sëy, kooku la Iblis gën a mën a jox faveur, kooku la Iblis gën a fonk ci doomam. Keneen ki mission mooy lan? Moom toujours mooy yóbbu nit ki ci ay njabarkat, ci ay fétiche kat, xam nga, ci diw dafa la tu nga rey kii, xam nga, liggéey ko mu dof, liggéey ko mu dee, liggéey ko mu paralysé, liggéey ko ñu dàq ko, xam nga, genre mel noonu. Te nañ xam ne Iblis, Yàlla dana suñu noonu la, seytaan suñu noonu la. Kon ñun comme que gisuñ leen, ñoom ñoo ñuy gis. Kon ñun toujours war nañ mën a ñaan di góorgóorlu suñu diggante ak borom, nga xamante ni Yàlla dinañ aaral boppam ba pare, Yàlla dinañu boole ak ay malaaka yërmande yi nga xamante ni lépp mu gis lu bon loo xam ne luy ñëw ci ñun, Yàlla dinañ ci musal incha Allah.
Am na solo, Cheikh Djibril, ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ni képp ku ko dégg nag dootul am dara sax loo ci teg, ndax lépp daal du lenn lu dul alxuraanul karim, doon loo xamante ne kenn du ko lam-laame. Ma bàyyi la rek nga daal di wax sa kàddu gu mujj, lan ngay wax askan wi rek ak internetu inforewmi.com, sa tàggatoo.
Waaw, di rafetlu bu baax a baax, macha Allah, soxna Fatima, ci ni ngeen doxalee. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ko réew mi, defal ko mboolem jullit incha Allah. Te di ñaan ñaan bi nga xamante moom la sunna di ñaan, mooy ñi nga xamante tey ñooy jël diine bi di ko foowe, xam nga, wala di fitnaal jullit ñi, mooy allahumma ansur man nasara diin waxdul man xadala muslimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Yow tamit ñu di la santaat bu baax a baax, di la jaajëfal itamit ci jotaay bi, ndax waxtaan wi saa su ne day am solo ba askan wi fu ñu ko dégloo fu nekk ñu ci bare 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 dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Duñ def kon lu dul di la ci jaajëfal bu baax a baax. Kon mbokk yi, di leen wax ne rek liñ leen indiloon tey ci seen émission gindeeku, amaat mbégte loolu jàkkaarloo ak yéen, présenté leen ko niñ koy defee saa su ne. Ma fàttali rek nekk ñu fi dalaloon la jamono ji sax, yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté, muy Cheikh Djibril Diallo, nekk ci Yoff Apexi, yor rek li nga xamante ne moom mooy centre médical Al Afia. Képp koo xamante ne nag bëgg nga jokkoo ak moom wala ci li muy wax rek am loo xamante ne daal mën nga bëgg nga ci jëflante ak moom, boo wootee ci numéro yi nga xamante ne moom mooy affiché foofu rek, bu soobee sunu borom di nga ko jot. Sa jàngoro wala li nga xamante ne moom mooy sa difficulté rek, boo ñëwee ci moom Yàlla mën na koo saafara lépp nag ci alxuraanul karim. Kon ñu di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen dig daje nag ci yeneen jotaay ak yeneen waxtaan.